Continuer toujours ci li nga xam ne moom mooy témoignage bi. Sëñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Tur bi ak sant bi?
Tur bi Serigne Saliou Diong la.
Voilà, sëñ Saliou, yow lan nga xam ci coow bi nga xam ne nag fan yi moom moo lëmbe seen koñ ba mu àgg ci niveau international?
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu waa koñ bi yëpp. Waaw, di bëggee ñëpp nag. Waaw, man moom wax bi wax naa ci, waxaat ci, mais tey si vidéo yi génn tey laay wax.
Non, mais ndax témoin oculaire nga tam, ndax bi ñuy dem police ba daanaka yow fekkee nga.
Loolu dama see wax waxaat ci. Waaw, moo tax instant bi nii soo si dee, soo toppee di ci wax di ci waxaat sax, mën nañu yaakaar ni dara la.
Lay doon
Comprendre nga? Te li ñuy wax nii, Sall lu ko jiiñ ni Baye Sall mooy jël ay bant, waxul sax viol, Baye Sall moo jël ay bant ak ay xeer di ko dugal si sama taatu doom. Man bi mu ko waxee damaa jàpp sama gémmiñ, maa moom ñoo dend nii si kër chef de quartier bi. Man ko ay tànta, mënuma Saliou bàyyi noonu, man ko noonu du ma bàyyi noonu, parce que ñii ay doomu jàmbur lañ, gisuñu seen yaay. Loolu ñu waxal rek war na nekk lu leer. Sama bàmmeel nag laa toog di wax li may wax nii. Man ko lépp loo leen waxal na nekk lu leer. Mënuma dee bàyyi, ma xam ne fii ay waxu naka sax nag la, ma jug génn dem sama yoon, bàyyi fa chef de quartier bi.
Te doomam jooju noonu ba ñaata at la amoon?
Waaye boobu 3 ans la am. Xale ba am 3 ans, noo koy jëlee ay xeer ko def si ay taatam?
Te ki mu bokkal baay.
Ku mu bokkal bàyyi, dañu wax ne dëgg quoi, si ku mu bokkal comme ñoo ñaar ñoo bokk benn papa. Tante nag man comme li ma waxee, man dama la du ma waxal si moom parce que.
Non, il faut ñu jot a leeral, parce que déjà ci chef de quartier bi moom dafa waxoon ni dafa maanaam fulaalul affaire bi daal, dafa bàyyi ba bu mu dégg ni Fallou da koy dem porter plainte. Ndax ci chef de quartier bi ani yoonu viol ci chef de quartier ba ñu koy daal di waxtaanee, ba ñu ko ñi bëgg def affaire ndëppal yooyu noonu ni muy wax noonu.
Mooy liñ la wax rek, affaire bi du amul li mu wax dara amul, amul benn loo xamante ni am na ci, amul quoi. Ba dëgg fa yàlla, li mu teg ci kaw booy bi amul. Fii ba man ku ma fii ba l'an 2027 soo ñëwee wax ma lii laa lay waxaat, parce que man maîtriser naa li may wax. Biñ demee si commissariat bi tamit, c'est la même chose, c'est la même chose. Wax bi ñu fa wax dëgërul. Commissaire bi nee na leen carrément paa bi damay signé, paa bi ni ko signé, viol bi am na. Ñoom seen papa mu ngi fii di ma dégg. Man li may wax nii daw ma ci dara, man maa fekkee lépp, man maa ngi woon si biir bureau bi. Man mii maa nekkoon ci biir bureau bi, man maa fa nekkoon ak moom ak xale bi ñu dañ koo violé ak yaayam ak adjoint délégué bi ak maire kii bii nii, maire Yaara Diop mii ñoo fa nekkoon. Mais gis nga doomu aadama, lépp looy wax rek na nekk loo xamante ne nii li ngay wax maîtriser nga ko. Nit sooy wax dara day fekk nga maîtriser ko, mais bul bëgg di xam nga télé yi tiim la ngay wax loo xamante ni maîtriser woo ko, loolu baaxul.
Parce que am na ñi nga xam ne dañuy laaj ani Pape Fallou, donc li ñuy wax ni yëpp gaana dara umpul Pape Fallou, mën nañu wax ni moom mi ci la bokk ci ñi porter plainte doomam.
Man personnellement man paa bi du ma ko génne si dossier bi. Man personnellement laa wax, du ma ko génne si dossier bi, parce que sa doom boo jur, sa doom bi nga juroo si sa geeñoo, yaa ngi dégg, ñu ñëw ni la signéel viol bi am na, nga ni waaw viol bi am na, man maa koy signé. Paa bi signé, paa bi signé, dafa signé sama kanam, génn ñëwaat ni commissaire bi affaire bi damaa bëgg ñu waxtaan comme que dama ko bëggoon yar. Commissaire bi ni ko génnal bureau bi. Mu dem 30 minutes muy ñëwaat ni carrément commissaire bi damaa bëgg ngeen dimbali ma ngir yàlla ñu waxtaanee affaire bi. Xam nga ko commissaire bi wax, xam nga ko commissaire bi wax, commissaire bi dañ ko carrément.
Aja demal demal.
Xam nga ko commissaire bi wax, commissaire bi dañ ko carrément soo fi ñëwaatee yow ak booy bi lay boole defeere, bul ñëwaat di ma ñaan njëkk. Si la paa bi génn ñibbi, si la paa bi génn ñibbi.
D'accord, accusation bu ñuy wax ni dafa daw, ndax mën nga ciy dellu si?
Kan la, maire bi?
Waaw.
Non, maire bi dafa daw sa li mu def nii moom moo moom.
Paa bi mu ngi ci biir.
Non pas, non pas.
Bi dafa gàddaa yu jël ay bagages am ak yooyu.
Femme bi dafa dem mais.
Accusatrice bi, est-ce que mën nga ñëwaat si?
Non, femme bi dafa daw parce que moom bu fekkoonte ni li muy wax dëgg la te mu leer na yow yaa ne ci dëgg rek. Man su fekkoon man la, man fi ma dëkk du ma bouger centimètre, parce que subaa damay xam ne carrément man maa ne ci dëgg. Mais mënoo bàyyi tey jii nii ba affaire yi tas, yaa ngi dégg, yow nga xëy rek gaare sa benn 4x4 fii di nëbbatu nit ñi quoi. Bi muy dem doon nëbbatu, mais gars yi gën a dëgër bopp fuuf, toog fii di ko xaar ba mu génn ñu xam ne day daw. Mais dafa yoo xam ne dafa ñaaw. Ñun fii lañ dëkk ci koñ bi ak lii, ñun lii xamuñu ko, lii moom war ñu xam ko. Ñun lii musul ne suñu xalaat.
Xamuñu lii. Lan lañ xam? Toog fii si buñ kër gi te suñu ataaya kaf ree, ku sa heure tëddi jot nga dem nga tëddi. Mais femme bi instant am na beneen esprit bu mu def su ñun, am na leneen lu mu def su ñun loo xamante ni xam nga amaan lii nekkoon suñu cër. Mais nag barki Serigne Touba laa la wax, dañuy dem màggal yi, dañuy dem Kazu Rajab, mais buñ ñibbisee, billaahi wallaahi taalaahi laa la wax, xoolal, non, buñ ñibbisee mu xam ni carrément lépp dëgg la. Waaw, ñu ngi ñu ngi Fallou raxam mu ngi fii.
Dans tout ça, ani rakku Fallou Baye mu ngi ci kër bi, kër gi boo tax.
Non, dafa liggéey. Non, nekkatul ci kër gi, mu ngi ci kër gi, nekkatu fa. Xam nga comme paa bi li muy wax naan ay sama mag bee moom fat ummi, c'est normal ñu fat ko. Ummi duñ ko sànni, xam nga duñ ko sànni. Kon paa bi moom lim kon dafa bëggoon moom ummi dem taxawaalu ji, parce que bu nee ñun buñ ko fat, kon léegi dafa bëgg ummi dem taxawaalu ji.
Oumy rakk la wala mag ci Fallou?
Ummi magu Fàllu la, dañ koy fat fat force.
Magu Fallou mooy ñaari magam yi doon wax noonu.
Waaw, ummi dañ koy fat parce que suñu deret la. Ñoom buñ ñëwee fii ñun ñoo tax, buñ dëkk see fii ñun ñoo tax, sama papa moo tax.
Gis ko loolu seen papa.
Kon nag kooku duñu ko sànni. Moom paa bi sax moom bu ko maire bi génne woon kër gi, bu ñëwee ñu fat ko. Buñ ko génne woon, su ñëwee ñu fat ko. Parce que li ñuy wax nii xam nga ci suñu xol la jóge quoi.
Mais moom dafa waxoon ni ñoom Fallou ak magam yi dañ ko bëggoon génnee kër gi moo ak jabaram.
Kan la? Loolu amul, loolu c'est faux, loolu amul. Munoo nekk kilifa sa biir kër, amoo fa baat, sa jabar di la diriger. Yaa ngi may dégg? Lii yëpp ay manipulation la. Parce que maire bi dafa dem, dafa yokku paa bi, lu mu ko wax loolu lay wax, lu mu ko wax loolu lay def. Fatima man dama ko tur sax bëgguma ko tudd, moo tax bëgguma tudd turam quoi. Wax dëgg fa Yàlla, moo la koy dëgg rek, bëgguma sax tànn sax, bëgguma mérito ko.
Neel tante rek dootoo ko woowee tont.
Billaay moom mbaa wax maire bi rek. Waaw, maa ngi man na xam nga maa ngi jégalu na quoi ci kàddu yi.
Fallou ñaata at la war a am?
Fallou instant am na 26 ans, 32 ans, 32 ans Fallou. Waaw, xam nga nañ ñu dimbali quoi, nañ ñu dimbali ngir Yàlla ay yoon. Xam nga dossier bi, xam nga mu nekk loo xamante ni yaa ngi dégg, gars yi dañ koy indiwaat. Xam nga billaay ñun sonn nañ, yéen tamit sonn ngeen, sonn ngeen quoi.
Jërëjëf.
Billaay policiers yi tamit ñu sonn lañ. Policiers yi sa paa bi nee nañ ko mu bàyyi policiers yi muy woo fii. Ñun fii moom ba àdduna tukki, ba àdduna tukki moom duñ ko laal. Moom ba àdduna du tukki duñ ko laal, parce que xam nañ ni du moom.
Seen papa.
Jëmmam paa bi maanaam day dox nii rek, mais nekkul moom. Moom nee ko bu tëddee na nelaw. Ñun sequñoo ak moom dara. Billaahi sequñoo ak moom dara, amuñoo ak moom benn affaire. Nee ko police bi muy woo na ko bàyyi, na bàyyi police ñoom ñu nekk seen liggéey. Tant que ñun ñu ngi fii, mu ngi fii, duñ ko mës a laal. Waaw, ñu ngi jégalu na si kàddu yi, parce que xam nga lii moom, xam nga ñun suñu sañoon sax du egg ci fii.
Jërëjëf.
Mais tànn daal li ma ko mën a wax ba mën ko wax mooy moom bu xamee ni moom champion la, gaynde la, te moom nee na gaynde la, ah daa waroon toog fii si gàlle bi ba affaire yëpp leer. Su amee ndam, ñun waa koñ bi ñëpp ñooy buub barki Serigne Touba Mbacke dem ba ci moom remercier ko. Mais lii du ci am ndam. Billaahi bu ci amee ndam laa man ma xam ni man jotuma dara si àdduna. Waaye man damaa mer waaye billaahi war na Yàlla.
Jërëjëf, bul mer waay.